Dañ sol suñ blouson rek pour won leen ni takkatuñu geen, ah, yokkuñu suñu forme ba pare ñëw di jaay ay tee, wala ñu dem defar suñu ween yi ñëw di leen nax. Lépp c'est naturel. C'est naturel.
Tibaat ci thé bi, sotti ci kaas bi ba muy ñaari yoon, nga yëngal.
Am na émission yoo xam ne dañ ko war a dagg direct direct, lu ñëpp ko mën a def, wax lu la neex, taxaw ak kii, mais ak quand même on arrête. En tout cas, nous félicitations à Zeyna, Yàlla ko Yàlla jàppale ci entreprise bi nga xam ne taxawal na ko. Yaayam di jigéen ju baax ku ñëpp respecté, ku musul dégg ci ay coow. Dafa topp nag baayam Viviane. Ku xool ni muy doxalee rek xam ne moo gis Ndour bokk li diwal, du tontu, du wax dara. Ñun nag dañuy ànd ak moom parce que démb la te fekk démb xam lépp.
Ña doon naan Chine Lady sax léegi dañ créer seen Chine Lady bopp. Kon nag bu leen kenn nax, benn yoon la muy yoonu Chine Lady. Ku bàyyi sa métier, ànd boo wàcc, ànd boo dem fekk fa borom. Sénégalais yi, jàppale leen Titi ak force, parce que pexe noonu chaque jour dañ koy jéemal artistes yi, te artistes yi dañu sonn. Heureusement man duma artiste, parce que li tax ma ne duma artiste, boo ma dóoree mën naa fayu. Yi ñu ñëw nag solo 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 gu ñu ah, dañ sol suñ blouson rek pour won leen ni takkatuñu geen, ah, yokkuñu suñu forme ba pare ñëw di jaay ay tee, wala ñu dem defar suñu ween yi ñëw di leen nax. Lépp c'est naturel. C'est naturel.
Tibaat ci thé bi, sotti ci kaas bi ba muy ñaari yoon, nga yëngal.
Am na émission yoo xam ne dañ ko war a dagg direct direct, lu ñëpp ko mën a def, wax lu la neex, taxaw ak kii, mais ak quand même on arrête. En tout cas, nous félicitations à Zeyna, Yàlla ko Yàlla jàppale ci entreprise bi nga xam ne taxawal na ko. Yaayam di jigéen ju baax ku ñëpp respecté, ku musul dégg ci ay coow. Dafa topp nag baayam Viviane. Ku xool ni muy doxalee rek xam ne moo gis Ndour bokk li diwal, du tontu, du wax dara. Ñun nag dañuy ànd ak moom parce que démb la te fekk démb xam lépp.
Ña doon naan Chine Lady sax léegi dañ créer seen Chine Lady bopp. Kon nag bu leen kenn nax, benn yoon la muy yoonu Chine Lady. Ku bàyyi sa métier, ànd boo wàcc, ànd boo dem fekk fa borom. Sénégalais yi, jàppale leen Titi ak force, parce que pexe noonu chaque jour dañ koy jéemal artistes yi, te artistes yi dañu sonn. Heureusement man duma artiste, parce que li tax ma ne duma artiste, boo ma dóoree mën naa fayu. Yi ñu ñëw nag solo solo